Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ne fàttalanteeg waa daara ji rek, di ko tàmbalee nag ci benn laaj bu ñu ay mbokk laaj. Xam naa laaj bi sax xam naa nuru na lu jafe nii rek, waaye defe naa waa daara ji moom xam naa du jafe noonu ci ñoom. Sàkkati xam-xam yi surtout ku ko xool xooleenu xaw a tey, ndax luñ mën a xam la lépp rek, ndax surtout dafa lépp lu delluwaat nag ci xam-xam rek la, ak loo xam ne da nga ciy jàngee dayoo bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa am na ko ci xam-xam. Leetar bi yàgg na ci Sëriñ Tuubaa bindoon, ci njëlbeenam ci la bokk. Laaj gi ñu ma ko laaj moom du lu yéemu, liñ naan hasard amut. Jamono yu yàgg bi ñuy gëstu ci mbiri sëriñ bi ci gànnaar, loolu gaa duñ ci jóge mu ko, waaye jamono yi ñu koy doog a tàmbali sax laa bëgg a wax. Bi ñu demee Boutilimit, état bu Boutilimit, xam ngeen ne état bu am solo la, ndax Sëriñ Tuubaa foofa la tàmbale woon ak waa kër Cheikh Sidiya, waa tariqal Qadiriya. Moo tax ñu yor ci ay jeexitam lu bari. Ba ñu demee ci seen bibliothèque Cheikh Sidiya bi nga xam ne ci loxol doomam ji ñaan wax Haroun ci la nekk, Haroun wul Cheikh Sidiya. Ca léegi doomam ji ñuy wax Baaba wuldu Haroun yore ko, bokk na ci bagage yi yañ fa jële woon lettre bii. Xam naa moo tax kon laaj yéemuwut, gis nañ ko ci mbindum cosaan ma sotti woon ko it, sotti boobu moo tasaaroo nii rek ba ñii ko yore nii ñu ci bare bare yore ko. Lettre bi nag liñ ci xamee rek, xam naa sax suñ borom xam-xam yi war nañ koo gën a yaatal ak lettre yu mel nii, ndax def na ci xamee dimension bi sëriñ bi am ci xam-xam ak nu mu bëggee woon xam-xam ba faw rek day feeñ ci ay mbindam ak léppam. Danay feeñ sax bu xasidaam way yi nga xam ne da ci sant Yàlla ci yim ko may, da nga dégg mu ne may na ko xam-xamu naxu, may na ko xam-xamu balaaxa, may na ko xam-xamu bayaan, may na ko xam-xamu mantiq, may na ko xam-xamu tafsir. Waaye loolu moom ku delluwaat ci mbindu sëñ bi ci xóotal ci rek da nga gis ne ñaan yooyu mu doon ñaan Yàlla yëpp, Yàlla dëgg Yàlla may na ko ko. Sëriñ bi mi ngi ciy wax ak Cheikh Baba wala Cheikh Sidiya Baba Ibnu Cheikh Sidi, Cheikh Sidi Mouhamad Ibnu Cheikh Sidi al Kabir, loolooy turam. Ñun ñu di ko wooyee Cheikh Sidiya Baba, waaye bu dee Murtani sax Baba wul Cheikh Sidiya la ñuy wax. Xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa nag ay baayam ak i maamam, ay maamam surtout ak i nijaayam, xëy na ñoom ñoo dajewoo nag ay baayi Cheikh Baba mi ak i maamam, muy Cheikh Sidi al Kabir ak Cheikh Sidi Mouhamad. Waaye jëmmi sëñ bi moom jamono yi muy dem Mauritanie surtout di nekk ci ñoom, kii ñuy wax Cheikh Baba mi moo fa nekkoon. Baba wul Cheikh Sidiya, ñun ñu di ko wooyee Cheikh Sidiya Baba. Moom la sëñ bi bindoon leetar bi. Leetar bi boo ko xoolee nag da nga xam ne ci njëlbeenu sëñ bi la, ci yi mu bindoon ci lu yàgg la. Lépp rek dellu ci xam-xam. Xam naa loolu la ñuy tëjee sax laaj bi, sëñ bi nu mu fonke xam-xam ak i téere, surtout nag daan ci jëflante ak waa gànnaar ci lu bari, di ko sàkku ci ñoom ak di leen ko jox. Mu wax ne bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima, alhamdulillahi waxda wasalaamaani ala man la nabiya baada, amma baad, fa axsanu salaamin ila almulaqabi inda ibtidaai amrihi bi baa ayni maftuxatayni baynahuma alif, wa inda ictilaai amrihi bil alifi wallaami qabla shiin almucjama maftuxa wa yaain bitaskin wa xaain mucjama wa fawqa inda annuxaat wa ila alqalbi albadiici inda albayaaniyin wa ila alwatdi almafruq inda alarudiyin, yushayyicuhu tabjilun wa ixtiraam wa ducaaun saalixun mustajaab inda alqaribi almujib, maa jacli sharxi ibni Aajarruum wa sharxi albayaan muxtasarayn wa damaamini ala alxasrajiya fi yadi maamuunin yatini biha li wajhi llahi taala alkarim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ca sëriñ bi ak ay waxam ni mu mën a tënkoo ca bari ca fees dell rek. Daanaka ci soxla si rek lépp rek loo baat boo gis rek am na am na maanaa. Xaswu amut ci ay waxam baat boo xam ne da cee ñëw noonu rek, déedéet, loo gis rek am na njariñ. Da koy wax ne ko ginnaaw bi mu sant Yàlla julli ci Yonent bi, maa ngi nuyu nuyoo bu tedd ci ki nga xam ne mi ngi tudd Baaba. Baaba moomu bi mu doog a jóg turam Baaba la woon. Loolu la junj ci naan baabay baa ay ni maftuxatay ni mooy baaba ñaari ba yooyu ñu fataa.
Ak alif nekk seen diggante mooy baaba rek. Nee na bi mu demee ba mbiram gën a yëkkatiku, ñu koy wooyee al cheikh. Loolu la sëñ bi junju ci naan wa inda itilaai amrihi bil alif wal laam qabla siin mu'jama, alif ak laam goo xam ne ak siin nekk ca guñ tomb, mooy siin su tooy ak alif nekk ci seen diggante, al cheikh, yaa guñ sukkuun ak xaa guñ tomb, fawq mooy xaa guñ tomb rek, xaa mu'jama fawq, xaa guñ tomb. Nee na loolu ci istilaaxu nuxaat yi. Nuxaat yi al cheikh danañ koy wax, istilaax la ci nuxaat yi. Di leen leeral ne nuxaat yi danañuy wax cheikh lu bëree bëri, di ci jublu Cheikh al Farahidi, am na ñu ci jublu Cheikh Abul Aswad ad-Du'ali, ñooñu nga xam ne ñu njëkk a liggéey ci xam-xamu naxwu lañ bokk, wala Sibawayhi wala yu mel noonu. Waaye al cheikh istilaax la bu yàgg yàgg, nuxaat yi dañ koy jëfandikoo. Suñu magum daara bu yàgg, maa ngi fàttaliku mu ñu wayaloon ñu istilaaxaati cheikh yi ci nuxaat. Cheikh ku ci ne buñ ne cheikh kum ci jublu, cheikhu fi istilaaxi ahli Cheikh Mouhamad Boutar moo ñu ko wayaloon, nu tul ba ca daara ja mahdatu na baaxi. Cheikh fi istilaaxi ahli mantiqi huwa Ibnu Sina qudwatul muhaqqiqi, moom lañ ci jublu Ibnu Sina bu ne waa mantiq bañ ko waxee, wa haysuma utliqa fil bayaani fa Cheikh Abdul Qahir Jaylaani. Waaye gën naa gudd, dem na ba ci ku ci ne ni nga koy wooyee, waaye moom mi ngi jublu ne baatu al cheikh rek bi ak mu jëm al cheikh la ñuy jël teg ci baaba. Niki noonu ba tey mu tegaat ci yeneen istilaaxaat, yeneen baat yu am solo. Nee na moom Cheikh Baaba moomu turam yi ba tey qalbul badii yi mën na koo tudd ci bayaani yu ni. Qalbul badii yi mooy baaba rek, mooy baat boo xam ne da nga koy jàng tardan wa aksan, mooy da nga koy jàng min awwalihi wa axirihi. Gis nga baaba boo ko jàngee nii, boo ko jëlee côté bee baaba lay doon, boo ko jëlee wet gi ci sit baaba lay doon, mooy ak ba mooy jiitu, alif topp ci bat mujj ci. Boo ko safaanee noonu la, looloy qalbul badii yi. Di watit mafruq it ci xam-xamu ci waa arut. Watit mafruq boo ko déggee mooy ñaari yuñ xaraka, xaraka mooy lu dul sukkoon rek, ñaari xaraka yoo gis ak sukkoon nekk seen diggante, loolu mooy baaba. Ñaari xaraka yi mooy ba ak ba, saakin gi dox seen diggante mooy alif googu ci nekk. Loolu la leetar bi istilaaxaat la yoo xam ne jàpp naa ne yéen waa daara ji moom jaaxalu leen, xam naa dama cee jaaraat noonu rek. Xanaa li tax sax ma koy gën a tontu mooy wax sababu si leetar bi ak lenn lu ci aju ak feeñalaale tuuti rek sëñ bi ni mu fonke woon xam-xam ak ni mu fonke woon jëflanteeg boroom xam-xam yi ci ay téere. Gis nga mu tëjee ko lu am solo, mooy di sàkku ci moom ay téere. Da ngay moo tax ma ne leen lii xam naa lu xaw a yàgg la, nga xam nga sëñ bi mujj na bari téere lool, téere yu raar yëpp sax daanaka amoon na ko. Daan ne ko nag bi loolu jàllee, maa ngi nuyoo bi mi nga ànd ak wormaal bu baax a baax ak ñaan gu baax goo xam ne maa ngi koy sàkku, goo xam ne Yàlla dana ko nangu. Maa ngi sàkku saraab Ibnu Ajarum bi ngeen xam ci naxoo ak saraab al bayaan wa tabiyin bi nga xam ne Jaaxis moo ko def, boo xam ne na nekk saraa yu tënku. Maa ngi sàkku saraab Damaamini bi nga xam ne ca arut la jëm, ca saraab la ca xasraji ca arut, nga teg ko ci loxol ku wóor a wóor mu andil ma ko ngir Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Loolu mooy leetar bi, loolu moom loolu ci sëñ bi di sàkku. Leetar bi gis naa yeneen leetar yoo xam ne mi yuy tegtale ci ne sëñ bi delloowaat na lenn ci téere yi yoo xam ne gis naa ko, surtout nag bayaan wa tabiyin. Gis naa leetar yu mu bindaat Cheikh Sidi yooyu naan ko delloo si naa la leetar sa téere ya. Bayaan bi bokk na ci, am na ci boo xam ne sax mi ngi naan ko jox naa ko Muhammad Ibnu Muawiya, andil na la ko. Yokk na ci layaan sax ne ko am na jaasi ju ma ko joxaale, yaa ko moom. Kon loolu lu am solo la. Di ko tëjee nag sëñ bi nu mu fonke woon xam-xam lool, jëflante nag ay téere Cheikh Sidi mi lu dul jeex, yemut ci lii rek. Li mu wax ne kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Sëñ bi ay téere mooy kanam mooy ndonom naka jekk. Bu ngeen fàttalikoo ba muy doog a jóg rek, da ngeen di fàttaliku ba ñu nekk ca Njaañ ànd ak mbokkam mu baax ma, loxo ndeyjooram Maam Cerno. Gis ngeen téere boobu mu bëggoon ci ab naar ca tay la, ca tay la woon ko ci 3 dërëm, ci amuñu woon luñ ko fayee. Bu ngeen gënee yaatal gëstu di ngeen dem, dama yem rek ci côté gànnaar, ndax beneen bunt bu su ma ko ubbee dana gudd bopp. Mawaahibul Jalil bi nga xam ne soxla woon na ko ba mu nekk gànnaar, ca yónnee woon ko sunu maam sëñ Ibra Joor Amar ca Cheikh Ahmad bun Beddi al Alawi joxoon ko ko. Téere Mawaahib boobu ba bu yàggut rek xam naa fa mu nekkoon ca Mauritanie, ca na baaxee dëkk bañ doon jàngee, ke ko yore woon ndeysaan, kenn ku yore woon bibliothèque waa kër Cheikh Ahmad, waa kër Beddi.
Xamoon ngeen bu baax a baax it Al Alawi, Muhammad ibn Abdullah Al Alawi, taalibe Sëñ Tuubaa la woon. Sëñ Tuubaa mos na ko yónni di ko wutloo ji ay téere. Demoon na Égypte, demoon na Liban, sëñ bi ko yóbbu woon sax mu aji Màkka, waaye yónni woon na ko wutloo ji ko ay téere. Sëñ bi yemutoon wutloo ko ay téere, mayoon na ko sax ab bibliothèque ginnaaw bi. Gis ngeen bu baax it ci kaggug sunu maam sëñ Moor Pend Lo, bu baaxoon moom loolu te bari xam-xam. Leetar boo xam ne bu yàggul rek, defe naa ñu bari gis nañ ko ca Ibnul Muayyid Murtaniye jëm bindoon ko sëñ Touba, doon ko ci wayam yooyu nga xamante ne mi ngi doon way téere aadaabu kitaabatul kutub, naan way sama leetar bi de bu àggee ci sëñ Touba, maa ngi sàkku ci moom mu jox ma bu téere azkaaru Nawawi ak téere amalu wala amalul yëm wala layla Ibnu Sunni ak yu mel noonu, ak ginnaaw bu mu sàkkoo ci sëñ Touba ay ñaan yu bëree bëri. Gis ngeen it leetar sëñ Touba bu mu doon bindanteeg borom ku nekkoon Makka, Madinatul Munawwara, Muhammad al Jilani, ca naan ko: may ma tuuti sama téere sàngam, moolal ma ko, waaye na nga def ndànk ba ma topp ko ba ne la mool ko, nga doog ko mool. Loolu am solo. Ni ko noonu ba tey ak marocain yi. Gis ngeen maam Cheikh Anta, sëriñ bi leetar bi mu ko bindoon bi mu nekkee ci géej gi, ak gis ngeen téere yi mu ko joxoon di ko mooloo. Sëñ bi kon yittewoo ay téere, abbu yi mu amut, jënd yenn yi di ko bindulu, lu yàgg ci moom la. Lii bunt bu yaatoo yaatu la. Gis nañ rek, yor nañ rek boobu ci bibliothèque kenn suñuy waajur bàyyi sëriñ, téere yu baree bari, téere yi naar gànnaar yoo xam ne sëñ bee ko moomoon. Am na ci boo xam ne mu Yassarul Jalil la Sara Xalil, nga xam ne sëñ bee ko bindulu woon ku ñu daan wax Muhammad ibn Muxtaar ibn Baydah. Kookoo nga bind ci mujj gane ala yadi mutammimihi li xadimi rasulillah Ahmad ibn Muxtaar ibn Baydah. Daa ngi bu yàggit dégg ngeen ba tàyyi ca Murtani téere bu ñu daan wër boo xamante ni mi ngi jëm ci siira Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taarix boo xam ne dañ daan wax ne ki ko taalifoon da cee sonn loolu, waaye ñi ngi fàttaliku ne benn nusxa dong moo ci amoon ci Sëñ Tuubaa ko yoroon, nga xam ne ñoom ba daari ba léegi dañ koy sàkku ci ñun. Defe naa Al Mufid la téere bi tudd. Gis ngeen ba tey way xalil yu am solo yoo xamante ni Mouhamad Xadar moo ko, Cheikh Modou Maami moo ko way, moom moo ko bindoon, waaye Sëñ Tuubaa la ko bindaloon. Tagg na ko lool ci mujj gi, ñu Sëñ Tuubaa la ko jox, boole ceeg wax yu xaw a kawe. Kon day mel ne Sëñ Tuubaa ak i téere yàgg nañ, yàgg na ko fonk ci gànnaar, muy ay kaamil, muy téere xam-xam. Gis ngeen bi mu demee ba ci mujj gi, téere bu nekk Sëñ Tuubaa bàyyi na ko fi, daana ci sonn lool. Maxtuutaat yi ba léegi ci gànnaar, ndeysaan, bu yàggut rek nit bind na ma am lu may wërloo ne ma téere sàngam di am noon na, waaye ñi ngi jàpp ne bu fekkee am na benn nusxaa ci am ci Sëñ Tuubaa ko yore woon. Sëñ Tuubaa téere yi da ko ñoroon, daan teral lool ñi nga xam ne ñoo ko daan bindal. Loolu luñ ci yokk la rek loo xamante ni daanaa ko doole njëriñ, donte buntu bi nag buntu bu yaatu la, bëgg naa borom xam-xam yi gën cee yaatal, donte sax xam naa ne ñu ngi ci liggéey. Gis ngeen Sëriñ Moussa Ka ci maanaam moomu bokk na ci fi nga xamante ni bi nga koy wax mooy sëñ bi du mu fonke woon ay téere, ay kaamil ak i téere. Xam nga nee naa leen sëñ bi moo wax ne kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu sahab. Sëñ Moussa Ka mi ngi naan: musxafa ya lay wettalikoo, duruus ga lay fàggandikoo, taalif ya lay jottalikoo, leer yay gëndoo mel ni melax, mbaakol di bind di ko jox, gànnaar di bind di ko jox, saalum di bind di ko jox, muy wut ay mool di ko ca dolli, muy am ay mool di ca dolli, wut yeneen mool di ko ca teg. Yokk ci lu am solo, maa ni Sëñ Tuubaa daan terale moo ñi ko daan joxe téere: boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal, boo koy bayal di ko bindal, muy sàkku ñuy bay di la jox. Lii moom waaqe la, defe naa ku nekk xam na ko. Kon sëñ bi noonu la fonke woon téere, daana ko dajale, bari leen woon na ko lool. Moo tax dañoo jàpp ne bi mu fi jóge, bibliothèque bi gënoon a mag moo ko yore woon. Bibliothèque bi nag bu riche la woon ci façon téere yëpp. Téere yiñ mool da ko daan wutlu, téere yiñ moolagut te nga xam ne xam nañ dañ ko daan bind, daan jox ay nit ñu koy bindal. Mauritaniens yi daan nañ ko bindal, ba tey Sénégalais yi ñu bari bari daan nañ ko bindal. Kon lim dajale ci ay mbind Cheikhul Khadim bari woon na lool, sonnoon na ci lool. Lettre bi it loolu rek lay confirmer sëñ bi nu mu fonke woon ay téere. Jërëjëf, billahi taala tawfiq.